Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al qadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñi ñam ak saxaabaam mboolem seen, di ñaan ngërëmal Yàlla gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamu Yàlla bi tey liggéeyaa kon yonent bi. Di nuyu waa diwaanu salawaat yëpp, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi te mooy allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi, warham wa karrim waxtarim wa azim wa bashir wa amin wa farrih sayidina wa maulana Muhammadin bi xadri azamati zatika, amin ya rabbal alamin. Salaatu yii lañ fas yéene ànd ak yéen, muy siixa bu mat sëkk, siixa bu jotal sëkk, siixa boo xam ne ci yonent bi la tàmbalee, ci yonent bi la yem. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Julli, sëlmal, bar ñaan sunu borom barkeel ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad ak i ñoñam ak i sahabaam. Sayyidina wa mawlana, loolu day feeñal wàccuwaayu yonent bi, nga xam ne mooy sang bu mag ba, mooy royukaayu bu mag ba, ak waa këram yu sell ya, mooy wa ali wa sahbi, ak sahabaam yi nga xam ne ñoo toppoon ci ginnaawam. Waaye nag indi nag ne war xam na nga yërëm, nga xam ne dafa sàkku yërmaandey suñ boroom ju ci kaw yonent bi, dolli ca la ko suñ boroom mayoon. Wa karrim, mu ñaan sun borom yëkkati darajaam, dolli ko teraanga, màggal tedd ngaam. Waxtarim, mu junj ci tawxiiri maqaamihi, Yàlla nga gën a warmaal maqaamaam. Waaye wax sim, maa ngi lay ñaan Yàlla nga gën a wattu yonent bi, wattu gu mat, nga wattu ko ci lépp lu mën a doon. Waaye wa bashir, maa ngi lay ñaan Yàlla nga bégal ci bépp yiw, na nga ci bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye na nga ko musal min kulli sharrin, mooy wa amin. Waaye wa farrih, na nga ko bégal ci ngëneelu Yàlla yi. Xoole leen julli gu mat gii nga xam ne matal na sëkk. Waaye lii ma maa ngi la koy ñaan nag, yi ma wax yépp na dem ci na nga bégal sunu sang, sunu kilifa Muhammad ci kem sa màggaay, kem sa màggaayu jëmm gi, kem màggaayu jëmmuk azaatul ilahiya, nga xam ne mooy ala miqyaas, amul fu mu yem. Kon ñaan gu am solo la sëñ bi ñaanal fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tëjee ko nag amin ya rabbal alamin. Kon xam ngeen ne salaatu gu fees dell mi ngi nii. Ak salaatu nag bu jugee ci Yàlla jëm ci yonent bi mooy tagg ga sun borom di tagg yonent bi ca almalaul a'la. Kon war xam wa karrim waxtarim, ñaan gu matale la, na nga yërëm, na nga teral, na nga warmaal. Nga xam ne ar rahmatu gi mooy ñaan dappetug ñeewentug suñu borom na nekk ci yonent bi ci axwaal yëpp. Ñaan Yàlla yëkkati ko àddina ak àllaaxira mooy wa karrim. Ihtiraam mooy Yàlla nga màggal maqaamam yonent bi ci xolu jaam yi. Wax sim wa bashir wa amin wa farri, yëpp day tegtale kaw màggug mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxisma gi muy ñaan mooy tax mu mën a am alkamaalul bashari yi. Bisaara gi mooy na yonent bi bégal aw xeetam addina ak alaxira. Al am na mooy mu mucc ci lépp lu ñuy ragal ak bépp pexe. Alfaraxu nag mooy dundam gépp ak dundu xeetam gépp nga def ko mu fees dell ak mbégte. Waaye nag lii maa ngi la koy ñaan bi xadri azamat saadika, nga xam ne loolu kenn xamul fu mu mën a yem. Kon salaatu gu am solo gu matale mi ngi nii, nga xam ne sëñ bi duggulu ci kenn kenn, lépp salaatu gépp rek ñaanal yonent bi la bam jeex. Waaw, nga gis Ni mu ko indee, ni mu yéemee, ni mu neexoo, ni mu neexee. Xoolal ginnaaw ba mu salaatoo ba noppi, allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbi. Mu teg ci warham wa karrim waxtarim wa azim wa bashir wa amin wa farih, juróom-ñaari mbir mu ñaanal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Warham wa karrim waxtarim wa azim wa bashir wa amin wa farih, juróom-ñaari mbir mu ñaanal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ci kem nag na wàcc ci yonent bi kem ni sa jëm mu toll, nga xam ne loolu xam kenn xamul nu mu toll. Kon salaatu gi mi ngi nii, comme neex mën nga koy sikkar 33 66 92 313 ba 1000 ba lim bu la neex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.